Askanu Touba Toul, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñu yàgg suivre ci suñu chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Gëm Gëm TV. Tey nag mbégte mu yaatu la ñu àndal teewaat ak yéen fii nga xamante ne ni mooy Ndalane. Ñu fas yéene leen dëgtal plateau bu mucc ayib bi nga xamante ni dañ fiy waxtaane li nga xamante ne ni mooy culture séeréer, muy fiil. Maa ngi dend ak sama papa bi nga xam ne mooy Gora Thiaw, ma koy nuyu. Ci tam maa ngi fiy daje ki nga xamante ni mooy Modou Diouf. Waaw, ñu leen di dalal ci suñu plateau Gëm Gëm TV, am mbégte mu yaatu teewaat ak yéen fii. Balaa may sori ci waxtaan bi, ma bàyyi leen ngeen présenté wu. Tonton Gora.
Njoko njal o tew oxe. Maxey lemta o fog o Touba Toul fop no mal neke andoona yee ka i xeso meeke xirando meeke no ɓaak ne Ndalane. Maxey lemta we andoona yee den siqyo o fiil ole cosaan ne Touba Toul meeke te layel Lamane Toul, ande Modou Diouf o ten ref yaal saax le ndiiki. Maxey lemtan no gon Bab Biram, Bab Bouré Thiaw, Godiane Thiaw, Modou Thiaw fo Abdou Thiaw, ndax waag na xaƴum a ciiñ no fiil ole Thiathiaw andoona yee ka ref cosaan na andoona yee ka i soɓ no me. A in way sargala we andoona yee ka xeto me fop no meeke no ɓaak ne. A waro ref o cosaan ne andoona yee te ref cosaan ne Touba Toul ndeer Dudun fa mbin Laman te siqno. Modou, maxey lemtang ka moƴna may Diouf, ndax ka i siq o geek andoona yee ka i siqno o fog no to te ref ka andoona yee ka ref dalir took saax nuun, a ref took saax meeke na mbin Laman. I kene i lemta daal xirwa saax ole fop, joka den a njal, xeɗana ɓasil ne andoona yee ka gara meeke, Roog a fi'ana den jam ñaal fo yeng. Yaasam Roog a gayana in ɓasil ne. Kon ndoogu mene i dey kay o Modou jang o ɗelem bo an.
Waa kay, may jox, may bàyyi tonton Modou mu présenté wu moom tamit.
Jërëjëf, dañuy nuyu waa Touba Toul yëpp yi nga xamante ni ci Gëm Gëm TV ñu ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel. Di nuyu sama nijaay tonton Gor Mada Thiaw, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy kontante bi ñu am bokk ak moom li nga xamante ni moom mooy plateau bi ñeel wàllu cosaan bi nga xamante ni bokk na ci cosaan bi gën a fës fi nga xamante ni moom mooy Touba Toul, di cosaanu séeréer, di loo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla néew ma amul feneen ci àdduna bi, waaye xam naa bala nga ko gis feneen di nga sonn. Te mu nekk cosaan boo xamante ni tamit ay at yu bare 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 bari ci ginnaaw, maam yi ak mamaat yi, comme ni ko tonton Gor Mada waxee, ñu ngi koy màggal. Te boobu ak léegi jàmm rek la ñu ci gis, jàmm rek la ñu ci lay jur. Bu ko defee li nga xamante ni moom ngeen ci organiser muy plateau spécial bi, lu ñu neex la, parce que doomu aadama dooleem mooy cosaanam. Di sant bu baax a baax.
Dëgg la. Waa kay, merci beaucoup tonton Gora, merci aussi tonton Modou. Ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di leen indil suñu thème bii nga xamante ne nii ça tourne autour de fiil. Maanaam su ma leen doon laaj, tonton Gora, tey lan mooy fiil, lan nga may tontu si fi nga xamante ni mooy Toul séeréer?
Gem doon kang mene moom te ref o fiil ole andoona yee moom ka ref cosaan na andoona yee a jegay ma na commencer na bo gar meeke, ndax mena layel Gayam maaga te atu to Dudul weeke de ɓisno me fo mbin Laman. Kon lang na moom Modou waag ka taaga lay, ndaa in le i soɓna cosaan ne bo ndiiki refay te bo fadkiɗo meeke i waagoogo te layo. Ke taxna i waago te layo ka i ɓeero te bo fadkiɗo meeke. Maak we fi'ano bo refateero me, baaba we fi'ano bo refateero me. Kon nak bo i fadkiidna te bon xooyamo meeke no plateau ne, lem kami te ke andoona yee xaye te andum lena cosaan mi andan bo ndiiki. Ndaa mena cosaanootna daal Gayama te layel gang na ke refna ndeer ne o fin Lamano lem kan wala o Rudul we gen na Rudul. Ndaa ngiic ne faaka te fiil yo maaga mana Dudul i soog o garo meeke ndik Ndalane. Ndalane neke i garna ndik ka i fil kay me xane neke fa altine ne fa tenga ne fa talata ne te soog o fag. To jam rek i xeɗa me ndik, jam rek ka jeg ka me a soɓanga Roog.
Waaw, njoko njal tonton. Xam naa séeréer yi moom dañ koy bàyyeeg suñu maam yi, ndax fii tamit bokk na ci thème boo xamante ni war nañ ko soulever, muy lan moo tax ñun jeunes yi tamit dégguñu séeréer en tant que séeréer mooy loolu. Xam naa ne dinañ ñëwaat ci thème boobu, mu nekk thème bu spécial. Tonton tamit, maa ngi tonton Modou, ma ñëw posé waat la même question rek. Su ma la doon wax lan mooy fiil ci fii nga xamante ni mooy Toul séeréer, lan mooy nekk tontu bi?
Waaw, amul lenn loo xamante ni dañ ko ciy mën a yokk par rapport ak li nga xamante ni moom la ci suñu tonton Gor Mada wax, muy cosaan boo xamante ni gaayam la jógee. Premier jour bi ñu koy defee Dudul, li nga xamante ni moom moo ci des nag ñu jagleel ko Ndaalaan, muy fi nga xamante ni mooy Karlaman, di war a dalal tuul yëpp. Fiil ñu fekk ko ay maamati mamaat di ko def à chaque fois bu fekkente ne ni ab nawet mu ngi dëgmal, ñu koy waaje nag lu bëree bëree bëri. Am na ay événement yoo xamante ci bëree bëri, ay daje yi nga xamante ni dañu ko doon def muy jiitu li nga xamante ni moom mooy fiil gi. Loolu lépp di wax ci ëllëgu dëkk bi ak lépp loo xamante ni rek ay feebar la wala ay musiba yoo xamante ni maam yi doon nañ ko gis war ko mën a fànq. Loolu lépp ñu ciy daje di ci xel di waxtaan ak yooyu. Donc loolu moom mooy fiil. Mais cosaan bi daal Gayam la, ñu di ko dudul samedi bi, li nga xamante ni moom mooy 3 fan yi ñu koy defee fii nga xamante ni moo di Ndaalaan fii Karlaman di ko dalal.
D'accord, merci tonton Modou ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne nii leeralal ñu ko, ñu xam d'abord lan mooy fiil. Maintenant su ma ñëwoon poser leen beneen question boo xam ne mooy lan mooy importance su fiil ci fii nga xamante ne nii mooy tund Touba Toul ak ñun nga xam en tant que séeréer, lan mooy importance su fiil yi nga xamante ni ñu ngi koy organiser fii si Ndaalaan?
Gaga ke taxna wo meeke andoona yee ka ref Ndaalaan ge imposer an teen ndiiki ni te refte ke tax'ina maak we fexey cosaan nene bo jigno ka fokateego fo yar fa tegin a yara te fo njaaƴ ne bo maakona o ande geeke kat le fadma te neke fi teganum neke te wat teegu o fi'in nana. Ndax bo Ndalane a jub ke o fiilole jubkiɗa meke kay xooyta meke o xooy a saltike ke bafo a lembo ke andoona yee ndiig ne ka wat ka me mbala dara bo warna me jeg no ɓaak ne o kiina baf a leye ci'aamo ten jeg ke muk no adna. Gaga tax Ndalane o fiilole baf o xeto lene ndiik xaƴa maak we ka laac no xaƴ o ndik, waaye meke te xeteeg yo bes talata ne a lemba me ga xool na xaƴ rewe bo alxames a fadna te fe'o me a lemba ga xool na xaƴ meke na Ndalane. Gaga waral ni o fiilole xaƴa neke te fodna ndiiki fod ɗe nene, ndax a perngale ke andoona yee de gara me ndiiki fod ɗeero nene, waaye a perngale ke ndiiki ka laacu mayu, ndax a mitay 11 o leŋ ole may mana neeraan meke a perngel xarɓaxay a xet kay me xane neke.
Merci tonton Gora ci réponse yi nga xamante ni jox nga ñu ko par rapport ak importance su fiil. Ma ñëwaat aussi ci tonton Modou, ma laaj ko tonton Modou, lan nga gisee fiil ne mën na ko jural population Touba Toul bi nga xamante ne nii à chaque année ñu ngi dundal li nga xamante ne nii mooy fiil di nekk seen cosaan?
D'abord lecture bi nga xamante ni moom laa ciy def muy cosaanu fiil. Dama wax léegi ne askan woo gis bu ñu amee lu ñu ko ragale mooy cosaan ak aadaam. Ci la ñuy ragal askan woo xamante ni da nga koy gis ci àdduna. Tey ku dëgër wala ku am mit rek ñu lay dand te kenn du ñemee agsi ci yow, sa cosaan ak sa aada moom moo tax. Donc lii nga xamante ni tey moom la ñuy màggal fii ci Touba Toul, tey ku nekk gan ñëw tolloo ci gaaru ceeb bi di dëgg ndën yi jollee fu ci nekk, di dëgg gis délégation fii lii dëkk bu ci nekk ngay kii, yaakaar naa dina am loo xamante ni dina nekk gan ci yow. Te lu ñu la expliquer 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 dina am loo xamante ni luy des la. Donc mu nekk loo xamante ni lu particulier la, loo xamante ni fii rek nga koy gis. Donc loolu bu fekkente ni ay maam ak i mamaat dañ ñu ko fee bàyyil, ñu ñëw di ko màggal, loolu war nañu xam li ñu nu fi bàyyil mooy lan. Ñun nag li nga xamante ni moom lañ ci jàngate mooy cosaan bi nga xamante ni moom la fi maam yi bàyyee war na mën a am jeexintal ci dundinu askan wi. Jeexintal bi mu mën a am ci dundinu askan wi mooy warta nekk ab xaajoo de, kenn waru ci mën a noonoo ak sa moroom, kenn waru ci mën a daje ak sa moroom ba bu ëllëgee ngeen di am ay xaarma yàlla. Lii nga xamante ni moom moo ñuy dajale solo si mooy tey kenn ku ci nekk da ngay war a mën a ñëw ak say façon, say façon ci reetaan loo, say façon ci def loo xamante ne nii ku la gis xolam dina set, say façon ci indi loo xamante ni démb la ñu ko doon gis, loolu nga di ko dekkal. Mais nekkul benn yoon loo xamante ni da ngay néewal sa moroom doole wala ngay gaañ sa moroom wala ëllëg ngay tase ak sa moroom doo leen di am kersay xoolante. Moo taxoon gannaaw bu ñu ko màggale ay ati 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 at, Li nga xamante ni moom la ñuy wax ne sax moom la ko maam yi mooñee mooy ak njàmbaarte ak baatin boo xamante ni bu wóor. Parce que da ngay xool fii li nga xamante ni kii kenn ku ci nekk booy ñëw yaa ngi yoru yet, yaa ngi yor lii, yaa ngi yor lii, waaye néew na nit am ci intention boo xamante ni moom mooy gaañ sa moroom. Te lu mu xumb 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 xumb, jàmm rek moom moo ciy mujj. Kon nag loolu nga xamante ni moom mooy solo si, dañ ciy gën a ñaax ndaw ñi, ñu gën ci mën a sax. Xam ne daal fiil cosaan la boo xamante ni kenn ku ci nekk da nga ciy war a ñëw ak sa mënin. Cosaan la boo xamante ni kenn ku ci nekk, maanaam cosaan bi ak aada ji nga xamante ni moom la fi maam yi bàyyi woon, nga mën koo manifester ci reetaan loo, nga mën ko manifester ci jàmm, mais tamit nga mën ko manifester ci li nga xamante ni moo doon nelaw démb ak barki démb, nga mën ko delloo si. Donc loolu daal mooy li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy solos dëgg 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 fiil. Te wuute na lool lool nag ak xaajaloo, wuute na lool ak noonoo, wuute na lool ak ay histoire, wuute na lool ak loo xamante ni wax dëgg Yàlla ay dëkk dañu fi war a mën a jaare di nekk ay noon wala ñuy am ay xaar ma Yàlla ci seen diggante.
Dëgg la. Waa tonton, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que booy xool même suñu troisième question, ça portait sur ça, pour le fiil, ban rôle la fiil mën a jouer wala lan mooy rôle jeunes yi, kenn ku ci nekk ci fiir gi bu ñëwee mu nekk li nga xamante ne nii dañuy boole, li nga xamante ne nii dañuy yokk, day yokk jàmm ji si dëkk bi. Loolu moo nekkoon question bi ci topp, te je pense que importance bi renvoyé na la foofu ba nga boucler waat ko. Kon damay jox sama papa bi rek mu wax ci li nga xamante ne nii mooy fiil, noo naka la mën a boolee wala lan mooy rôle kenn ku ci nekk, li nga war a def, maanaam li nga war a béy si waar wi ba jàmm jooju ñu koy trouver fii à chaque fois.
Kene moom i waagaan go te a jeg o te ga i laynaay, ndax ka jeg jaak wa andoona yee i maadan go i soɓran go, ndax ka i fi'eego in weeke bo i fiilnaay bo ƴuto i garaygo yongo mbin Caaf leeke mbin Laman yongo mene o toog bo roog a yaar i xaado xum noxo dawkiɗo meeke i xeto me fa den. I yongaygo me mbin Caaf bo roog a yaar i dakwato no mbin na xum noxo garo meeke. Gaag na jama re'u no saax le, jamay waaɗeeg yo maak we jama te fi'teeg no, ndax o xaat mbin Laman, o xaat mbin Caaf, o mbaat mbin Ndondol, a leyang a perngele geeke te ref yo me fo perngele le Dudul. Laaga nik bo i xetnaay in njaaƴ ke ka i waxtaanaay joforaay leeke leeke o fes fa wet meeke a gar no fiilola Thiathiaw, a gar no fiilola Ndondol, o fiilola Ndondol o kiin a xat maaga a gar mene. Gaaga mbis ke a yoono a xembanaay saax le neeke xembanaay saax le yo tam. A in fo in i jeem taaga andoona yee ka i waagkano, ndax mal ne ka yaaj ndiiki. A leyang na ndiiki mal yaaj te neeke, waaye neeke mal ne yaaj na ndiiki moyen ka jeg ndiiki maak we waag lembo a fi'o te jam daal a xeɗaay te to jam a jeg ka te a soobanga roog.
Waa kay tonton Gora, ñu ngi lay remercier ci réponse yu am solo yooyu nga xamante ni indil nga ko ci li nga xamante ne nii kenn ku ci nekk mooy moom nga war a béy si waar yi pour que jàmm jooju, même bu fiil gi jeexee, entre ñun ñëpp ñu sekk jàmm jooju. Et je pense que indi na si ay réponses yu leer ak sama tonton bi nga xamante ne ni mooy tonton Modou. Ñu di leen di jaajëfal ci question boobu.
Xam nga fiil bi fi mu bàyyi koo, Gayam la bàyyi koo, waa Kër Laman ñoo ko moom. Ka ñuy wax Géeraan Xurja moo ko jële woon Gayam, indi ko fii Kër Laman. Léegi mu woo dëkk yëpp ñu dikk, acca leen bokk fiil bi fiil, ñu ne waaw, ñu ànd. Bi ñu toogoo beesu kër ci ngoon, woy yi ñu jëkk a commencé moom lañ naan juma jon joko mi sey Géeraan joko yong, moom lañ jëkk a woy ci fiil, ca lañ continuer ba tey. Dañuy préparer nag tey jii moom troisième jour bi nun Caacaw noo ko fas yéene gagné, waaw.
Waaw maam, lan moo waral tey jii nii ngeen jóge Caacaw ñëw, balaa ngeen a eggi Ndaalaan ngeen ñëw directement Kër Caaf ba pare?
Dañuy wane ne nun noo leen mon, lu nit nu dikk nu ne nun noo leen mon, moom la ñuy wane ne di xaslante ngoor, waaw, loolu la.
Kon instant bi bu ngeen demee Ndaalaan kon amatu leen dara léegi lu ngeen di jàkkaarloo waat, wala fii nii kese ngeen di jàkkaarloo waat?
Foofa sax fiil kese rek la ñuy defati. Wax luy jàkkaarloo bi def nañu ko ñaari yoon ba ñetti yoon tey. Bu ñu demee dañuy fiil rek, fiil rek bu soobee Yàlla.
Kon bu ñu gisee sa dëgg-dëgg, c'est-à-dire que tey daal da ngeen a ñëw Kër Caaf pour gagner leen daal soog a dem Ndaalaan.
Loolu la ñu bokk tey jii de, tey Kër Caaf ak Kër Laman ak yëpp Caacaw nuy gàddu, moom moo nu indi de, waaw, loolu la ñu bokk tey de.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la remercier encore.
Ok, baax na, jërëjëf.
Maanaam muy que ne fiil gi lan la mën a apporter dëkk bi ci maanaam ci wàllu développement, lan ngeen gis ne moom la fiil gi mën a indil dëkk bi ci wàllum développement? May tonton Modou, ma bàyyi la ak kàddu gi.
Waaw, fiil ndax war na mën a nekk facteur de développement, source de développement.
source de développement,
Damay wax waaw, parce que développement li nga xamante ni d'abord mooy nekk moo koy taawu mooy culture, cosaan ak aada. Dama koy wax di ci dellusiwaat.
Dëgg la.
Cosaan, nit ki bu tënkoo ci cosaanam, lu mu jéem daf koy mën ci àddunaam.
Dëgg la.
Lu mu am dina xam nan la koy téye.
Dëgg la.
Parce que booy wax développement global, maanaam développement bi ñëpp bokk, da ngay commencer d'abord ci développement personnel u nit ki, développement wu nit ki. Te nit ki il faut que mu xam moom ki mu nekk mooy kan, xam ki mu doon, xam fi mu bokk. Loolu nag daf lay delloo ci sa cosaan, sa cosaan ak sa aada. Tey lu la Yàlla wërsëgale ci sa ngëm-ngëm, ci sa wàllu cosaan ak sa aada dëgërul, loola mën nga kaa foye, wala loola mën nga koo jëfandikoo ci beneen anam boo xamante ni bokkul benn yoon ak ni la ko sa cosaan ak sa aada sante. Te ni la ko sa cosaan ak sa aada di sante, noonu la la ko lislaam di sante. Mooy waroo mën a am lenn loo xamante ni ba tax ngay beew ci kaw àdduna. Gis nga mbooloo mi ni muy bëri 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 yëpp, tey ñi gëm dëgg seen cosaan doo leen mën a ràññee ak seen maanaam li ñuy liggéey, ak lu mu foor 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 dañuy ànd ci kaw ci biir mbooloo mi. Boo demee ci dëkku joolaa yi, li nga xamante ni moom mooy seen lël yi ñuy def, boo nekkoon sax ministre, say costume ak yëpp da nga koy sumi àndandoo ak ñoom ci li nga xamante ni moom la ñu gëm. Donc loolu mooy foofu la développement di commencer. Développement nekkul rek comme li wolof di wax da ngay cof rek beru. Non, non, mooy li nga xamante ni moom moo lay dëgëral, moo lay taawu, nga gëm ko ba maanaam li nga xamante ni moom la lay mën a dooleel ci sa wàllu dundin, ci sa wàllu nekkin ak doomu aadama yi nga kii ko. Pour ñëw ci sa laaj, ndax cosaan bi ñu def fiil mën na nekk source de développement? Oui, dama naan mën naa nekk source de développement. Xam nga lan moo tax mu mën a nekk source de développement? Xoolal bi ñu ko dalee di def ak léegi, ay ati ati at la. Tey dëkk boo dem, boo xoolee kenn ku ci nekk organisé wu nga, ñu jënd ay piis, ñii jënd ay, maanaam dëkk boo dem 4 fan yi kenn ku ci nekk maanaam li nga ciy def Li nga ciy def, maanaam di ko waajee ak yooyu, te loolu lépp day dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy dëkk bi. Loolu di dans le cadre local, dans le cadre interne. Mais boo jëlee dans le cadre général, li nga xamante ni tey moom mooy fiil, am na Afrique, am na amul loo xamante ni tey lu ñu mën a jaay bitim réew, waaye suñu cosaan ak suñu aada lii amul fenn fooy dem Europe di ko gis. Amul beneen dëkk boo xamante ne nii tey war nga mën a weccoo ak moom leneen lu dul sa cosaan ak sa aada. Tey lii bu ñu ko taawoo bu baax a baax a baax a baax, yaakaar naa tey war nañu ko gën a mën a ñoŋal ba askan wi sax di ci gën a gën a gën a gis seen bopp. Te loolu ni ñu nga xamante noonu la ñu koy defee mooy à travers des coopérations sous-régionales et des coopérations internationales. Maanaam li nga xamante ni moom la ñu am suñu cosaan ak suñu aada, nan la ñu ko war a mën a jëlee fësal ko ci kanamu adduna bi, ba ñi nga xamante ni amuñu lu mel nii, ñoom ñu ñëw ak ñoom la ñu am, ñi nga xamante ni muy ñuy weccoo. Mooy loolu moom la ñuy wax échange interculturel. Tey boo demee Chine, boo demee Japon wala nga dem Canada ak yooyu, ñoom la ñu am lu xaw a méngoo ak lii, yaakaar naa bu ñu ñëwee ñu def partage boobu, échange bi ak yooyu. Donc loolu sax boo demee dans le cadre de la coopération internationale, volet culturel bi da ci am solo, da ci am wàll pàcc bu ama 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 am solo. Mais li ci ëpp solo mooy que ne cosaan ndax mën na nekk source de développement, da nga koy commencer ci nit ki d'abord, parce que lépp looy mën a am ci àdduna ca cosaan ak sa aada bu dëgërul, li nga am du mën a dëgër. Loolu moo tax ma gëm ne séeréer daal lépp loo xamante ni am na ko, bu cosaanam ak aadaam dëgëree, lu mu jéem rek war na ko mën, te lu mu am war naa mën a nekk ci ay loxo.
Dëgg la. Waa kay, merci tonton Modou ci réponse yu am solo yi nga xam ne defal nga ñu ko ci ndax fiir gi wala ndax culture Touba Toul bi nga xamante ne ni mooy fiir mën na nekk source de développement. Waaw, man tamit am naa ci beneen vision, parce que mën nañu développement fiir gi ban njàngat lañ ci mën a defee ci li nga xamante ne nii moom la mën a apporter population bi. Parce que fii nii rek à côté maa ngi gis suñu maman yi nga xamante ne nii ñii ñu ngi indi ay madd, ñii ñu ngi indi ay mango, ku nekk di jaay. Loolu rek nekk source de développement boo xamante ne nii mën nañ ko noter fi nga xamante ne nii mooy ci fiir gi par rapport ak population bi. Ma mën ko dolli rek ci li nga wax, vraiment c'est très important, parce que dañu nekk ci monde bi nga xamante ne nii j'espère que nit, comme li ñuy wax ne boo wàccee sab ànd moom, ànd boo dem, voilà, loolu rek la. Te j'espère que fiir gi day fa war nekk loo xamante ne dañ ko war a jàpp bu baax, ndax nit amul lu dul cosaanam. Ndax nit soo demee bu mënuñu laa ràññee rek, daanaka tu as tout perdu, comme ni ko tonton waxee. Ma di leen jaajëfal. Beneen question bi mooy ku ne fiir wax Touba Toul, te ku ne Touba Toul wax commune, te commune bi ñu ngi gis ne monsieur le maire moo nekk, dañuy am maire bu bees, monsieur Ahmed Dieye. Maanaam ak fiir gi yan disposition yi nga xamante ni teg na ko, naka ngeen ko gisee ci préparation fiir gi et pendant fiir gi aussi? Ndax am nga ay kàddu yoo leen ci wala tontu, tonton Modou, ak comme ça ma terminer après ak tonton Gora.
Ndax am na ay dispositions yu bees yoo xamante ni seetlu nañu ko équipe bi nga xamante ni moom moo fi nekk indi ko. Gis nañu ne y a un renforcement de la sécurité, maanaam takk der yi gën nañ leen a yokk.
Waaw.
Gis naa fi aussi, maa ngi jàkkaarloo ak ñoom, muy ay sapeur pompier yoo xamante ni peut-être ñëw nañu, parce que ñoom ku leen xam seen liggéey nga xam ne pour ku gaañu wala ku sonn ñu dem rawale ji la, loolu moom moo nekk seen liggéey. Loolu yaakaar naa ne muy nekk loo xamante ni tamit mën nañu ko rafetlu bu baax a baax a baax, parce que ku gis mii mbooloo nga xamante ne nii mën na am sécurité am na, war na faa am wàll. Ku gis mii mbooloo aussi nga xam ne sapeur pompier war na si mën a am wàll. Waaye li nga xamante ni moom laay souligner mooy fii li ko tax a jóg, gaañante amu ci wàll. Li ko tax a jóg mooy ñu faagaagal nit ba sapeur pompier di am ci moom wàll. Moom vraiment xaaruñu ko ci. Donc bu fekkente ni nag déployé na benn dispositif bi ak yooyu di gendarmerie, di sapeur pompier, loolu dañu koy rafetlu bu baax a baax Di prévenir yenn ko, parce que dafay am yu ñu ciy commencé di nemeeku tamit yoo xamante nii Doonuñu ko woon gis ci ak fiil, gisu bokku ci woon.
Pour prévenir surtout.
Kon nag loolu yaakaar naa bu amee day dem rek dans le cadre que ñi nga xamante ne nii moom la ñuy wax ñiy gàmmu ak ñiy raas dem. Yaakaar naa ñi nga xamante ni ñoom lañ fi gis muy sapeur pompier ak di gendarmerie, ñiy raas dem ñoo leen fi indi, waaye ñiy gàmmu si, maanaam ñi fiil yëkkati dëgg, ñii indiwul taxul ñu ñëw.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaw, ma ñëw si tonton Gora, ma laaj la suñu dernière question rek. Comme li ma waxoon sànq ne li nga xamante ni mooy fuul, lan la mën a apporter ci wàllum développement, wàllum yokkute ci population bi nga xamante ni mooy Touba Toul, lan ngañ ciy tontu sa papa?
Kene moom bo ƴokanoona rew we ga'oona meeke fop ga'a gena jikwaay to ka moof no mbind ne jikweero tig, waaye a garay bo meeke a jikwaay ga andoona yee xaƴa bo xaadna no mbind ne a waago taaga fi'o tig. Kon développement garay mene. A ke laamtoona ndiiki yo tam diggante gouvernement ne andoona yee ka ref gouvernement nqas, ka ref gouvernement continuer, parce que keke o maad oxe eetna me rek te continuer un. Kon den nak dena kawna maad ne ndiiki te continuer a fi'a kene fi'eegna, ndaa nak ke fi'na ren moom a faday dayo na andoona yee wax deg ku refna te content na te, ndax o fiil olu ga'oona te rek a jega gana cooxuna bo andoona yee a jaakay. Lakas ke yoqna teen te ref comme organisation ne refna kamane bo maad neke gar meeke, maad ne faw te gar me, parce que a ret'ange geeke maad ne ka gara wiin we bo mayitna neeke maad ne ɗike gare wala daduk. Ndiiki nak comme mal ne ka fad neeke nak faw jaaku garo, kaaga waral maad neke fop a garo, sapeur pompier gar, gendarmerie gar, bo fop sécurité ref, parce que o ñaawole ka fad ma andoona yee weeke ka gara ngir a xemanu, weeke garo mbir o yaqu, we andoona yee nak ka bugo saax le xen wene moom fi'keero dara, moom ka refa no fiil ole a feca a gimay. Ndaa a kim no seereer moom bo garoona meeke xano nanin a soɓanga roog bo gaynaay kam ɓaat ne neeke xano fiil ole o fel kay xane kam bug ni o fiiles bo gara mana te ɓeer ka o fiil ole Thiathiaw mbin Cilaw i maaga genu, ndaa kam daku ka ni xot ko fiil ole ni fo mi dakoox no mal ne xot ko fiil ole yoon fa den i garo meeke. A i xeɗana ɓasil ne andoona yee te ref me, a xeɗana maad ne andoona yee te xat me fo maad ne refna me fop roog a fi'ana den jam. O xeeke moofna me yaasam roog a ɓaat no damin, te refa Modou Diouf o xeeke te layel Modou Mbene, in way gidmango, in way santango. A mal ne andoona yee te xat mbin Laman, mal ne Thiathiaw wen santano a gidmano, mal ne refna mbin Thiaf fo Ndondol fo Dudu fo Ngayeen fo Ndiobel Mbayeen bo lew ref ka Mbeje, Thiathiaw oxey lemta den den fop, a xeɗana den jamano andoona yee daal yaasam roog a fi'ana in meeke no ɓaak ne Ndalane, ku garna fa jam yaasam o gat fa jam. A yaasam daal ba dara jeg meeke andoona yee ka xeɓat kan a soɓanga roog. Kene i jegoote yaakaar ndax i moofeero ñaal ne, i moofeero o yengole. I in way xeɗa roog oxe andoona yee te jeg fop to waag fop, roog a fi'ana in jam. Joko njal.
Joko njal.
Lemtanaam o fog ole fop.
Amiin, amiin, amiin.
Plateau ne mi a felay wax deg yàlla, waaye kene i waajo te layo Modou bo feet fa jam ndax roog.
Iyo kay, waaw tonton Modou, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ginnaaw point yu am solo yi nga xamante ne nii leeral ngeen ko ci li nga xamante ni mooy fiil, à savoir lan mooy fiil, ngeen wax ñu ko, ak li nga xamante ne nii tamit moom ngeen gisee fiil par rapport ak jeunesse su tay bi, ak lan la fiil tamit mën a apporter comme source de développement fi nga xamante ni mooy Touba Toul. Vraiment c'était un grand plaisir ñu dalal leen fi nga xamante ni mooy suñu plateau. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, tonton.
Xanaa di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax bokk plateau bi ak ki nga xamante ni moom mooy sama nijaay Góor Maada Thiaw. Yaakaar naa kenn ñu xam ko ci bëgg boppam, xam ko ci bañ ku ko yab, xam ko ci vraiment fonk lool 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 li mu nekk, xam fonk cosaanam, waaye tamit wax dëgg yàlla fonk ko ci cër boo xamante ni jox na ko mag, waaye tamit jox na ko ñun ndaw ñi ak yéeneem bu baax a baax, parce que saa bu ñu tasee wax dëgg yàlla cofeel gu ama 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 am solo lay def, lay fësal jëmale ko ci sama jëm. Di nuyu di ñaax Touba Toul yëpp li nga xamante ni rawatina Toul séeréer di cosaan bii nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy def, te wax dëgg yàlla bu ñu mujj a pusa mukk mu réer ci suñu ay loxo. Lépp loo xamante ni nii nemmeeku ñu ko woon ci maam yi ngilawaay ñun bu ñu ci def loo xamante ni daf koy gàkkal. Di nuyu bu baax a baax a baax, di sant remercier waa Gëm Gëm TV ci initiative bi nga xamante ni am nañu ko, muy lu am solo. Ñuy ñaan ba plateau bi nga xamante ni tey moom ngeen fi organisé mu ngeen am ci loo xamante ni dafay kawe seen jot. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di wax fiil gi ñu dugge si jàmm comme ni ñu ci commencé démb, waaye tamit jeexale ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla defal ñu nawetu jàmm, nawet bu barkeel, nawet bu sedd Guy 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 ba Yàlla defal ko yëpp, sàmm ñu, sàmm njaboot.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était un grand plaisir